Waaw, loolu la ma wax.
Maak moom ñoo bokk yaay.
Loolu la ma wax, nee na mi ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi koy foon ma ne.
Jeex na, yaa ngi koy biicu.
Merci beaucoup Dieynaba. Comme ni ñu ko waxee woon sànq rek, tey nag dama dalal chef Grand Mame. Déjà nag sànq présenté woon na leen li nga xamante ne ni moom la ñu andil tey. Dama koy bàyyi rek moom mu développé, wax ñu épices yi, wax ñu fried chicken yi nga xamante ne ni moom la andi tey ak beignet de poulet yi nga xamante ne ni moom la ñu andi tey. Maman, dama lay bàyyi rek nga ñëw rek ci li nga xamante ne ni moom nga ñu andil tey ci plateau bi.
Waaw, d'accord. Merci Sophie. Damay njëkkee ci farine.
Bàyyi ma teel la comme ça.
Damay njëkkee ci farine bi. Farine bi man maa ko moom. Sama recette la.
Sa recette la, d'accord.
Voilà, moom laay defee fried chicken. Sama fried chicken nag niin te dina neex. Xam naa ni bu nu paree.
Te dina croustillant.
Te dina croustillant.
Man xam naa ci dara.
Waaw, dina croustillant. Ak tamit épices yi ma indi. Épices yëpp épices yu sell la. Te suñuy épices dafa neex. Man bu may liggéey épices États-Unis, damay jënd doom bi. Grade bi ci ni mu ko nekkee. Xool ko parce que épice dafa mel comme légume ak yooyu. Xam nga am nga bu baax buy door a bu njëkk a génn ak beneen bu ci topp. Ak xam nga tamaate, xam nga.
Xam naa, waaw.
Waaw, léegi nag man samay épice maa koy saytu ba mu dem ba nu wolal ma ko ba pare. Ma xool odeur bi, xool goût bi, xool lépp.
D'accord. Waaw. D'accord. Léegi nag man dama fi gis ay épices yu bokkul. Des fois déjà gis naa fi lii dafa mel ni ail la.
Waaw.
Waaw.
Waaw, moom mooy bi déedéet, bi oignon la.
Oignon la.
Soble la.
D'accord.
Oignon la. Oignon bi mokk na ba pare. Wow na ba pare. Bari na ci lu muy dem. Booy roof ak yooyu. Say mélange ngay def rek, doo dëbb, doo def dara. Piqué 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 li nga bëgg a Voilà, gis nga bii poudre laurier bi la.
Pour noppal femme yi ci waañ bi.
Te xam nga laurier ci li muy dem bari na, te tamit li muy def ci yaram bari na.
Bari na.
Voilà.
Effectivement.
Gis nga, maa ngeek curcuma bi. Ku nekk xam na curcuma lu muy jariñ ak ci yenn togg lay dem tamit. Si yooyu laay bi. Maa ngeek aussi laay bale.
Ail bi.
Bii tamit ail la. Mais ail cassé la. Boo xam ni dañ ko roasted, mooy dañ ko saaf. Ci lu mu dem day neex.
Day neex.
Nen, yàpp, xam nga. Ci lépp daal.
Te man dama gis ni prix yi dafa yomb yomb yomb, mu accessible. Parce que bii rek maa ngi gis yaa ngi koy jaayee 650 francs.
Gis nga, moom laa koy jaayee. Samay épices cherunu. Pas du tout. Boo ñëwee Liberté, ñoo ngi nekk Liberté 4. Na nekk ma boo nu bëggee jot. Ci 78 466 43 43.
43.
Boo ñëwee Sukay, sama rakk moo fa nekk. Maa ngi koy nuyu bu baax, Sukay.
Ci boutique bi. Léegi nag mën nañu ñëw tuuti rek ci fried chicken bi nga xam ne moom nga ñu andil tey. Naka nga koy defaree ba mu croustillant, ba du am dëwlin nii? Loolu tam bëggoon nañ ci xam tuuti rek, même boo ñu joxul recette bi yëpp sax, ñu xam bi tuuti rek.
Waaw, man sama ginaar gi ngay gis fii. Ginaar bi da nga koy jël raxas ba mu set. Nga daggat. Doo xorom. Doo def dara. Poudre bi ci la lépp nekk.
Poudre farine bi.
Poudre farine bi ci la lépp nekk. Si nga koy pané. Première pané, xaar à peine 20 minutes. Defaat deuxième pané, xaaraat à peine 20 minutes. Muy 40 à 45 nga saaf. Boo ko dee saaf, température bi nga koy saafee comme booy saaf pomme de terre.
Mooy température.
Waaw, comme booy saaf pomme de terre. Boo ko ginaar, ku nekk xam na ne bu ñoree day tëmb. Bu ñorul ci lay diis.
Ci suuf, waaw.
Waaw.
D'accord.
Yenn saa yi nga xam ginaar, deret bi saaj saaj.
Waaw.
Waxaat ko.
Yii ginaar moom du yooyu ginaar. Bu nu paree rek, Soobu Yàlla, yàlla na rees ak jàmm.
Fatou.
Dinañ ci xam dara.
Incha Allah dinañ ci xam dara, waaw.
Fatou. Ñëwaatal ci loolu, nga ne ginaar bu ñorul.
Ma ne ginaar bu ñorul du yii ginaar. Xam naa ni macha Allah. 30 ans, 30 ans chef États-Unis.
D'expérience.
Ah, xam naa ni alhamdulilah rabbil alamina daal.
Dieynaba dafa bëggoon ci nga ñëwaat ni que ginaar bi bu ñorul lay diig. Bu ñoree day tëmb.
Bu ñoree day tëmb. Te bu ñorul day diig.
Day diig ci suuf.
Noonu la ginaar mel.
Dieynaba, yaa ngi dégg bu baax li mu wax.
Waaw, parce que yenn saa yi, Sophie, il faut nga indi yenn saa yi kii yi, Ndaxte yenn saa yi nit ñi dañuy dafa mel ni. Waaw, non, yenn saa yi da ngay dagg ginaar fekk ci biir mu am kii mu saignant.
Waaw.
Voilà, mu saignant yenn saa yi.
À l'intérieur.
Waaw, loolu boo ko gisee, bu fekkee da ngay saaf ginaar te saafoo ko ci friteuse, nga di ko saaf ci kaw diir, boo panee ba pare, boo ko ci dugalee da nga koy def feu bu ndaw.
Micro bi bu
Après nga tëj ko.
Feu doux.
Feu doux, après nga tëj ko. Léegi boo ko tëjee à peine 10 minutes, nga ubbi ko. Su ko defee boo lekkee ginaar bi di nga xam ni parce que dafay difficile yenn saay nit togg ginaar ba pare te dugaloo ko ci biir sauce mu ñoraat. Mais su fried chicken da mun nga ko togg ba pare te du loolu.
D'accord. Dieynaba, dama gis tamit de l'autre côté mu teg ay beignet yoo xam ne farine bi nga xamante ne moom moo mélangé épices yi. Beignet boobu ci la ko defaree, daal di koy assaisonné.
Dafa rafet sax.
Maa ngi seen ay quelques feuilles de persil, maa ngi seen li daa mel ni poivron rouge la.
Poivron rouge.
Waaw, parce que man Dieynaba, beignet yi dama ko testé ba pare mu soogay ñëw fii, mën naa la ci wax lu bari.
Yow kay lekk katu beñe nga yow de, ma ne ko yow lekk katu beñe nga.
Dama jaar kër ga testé ko soogay ñëw.
Sophie.
Naaw.
Lekk katu beñe nga.
Bu mag. Léegi maman, ñu ñëw tuuti rek ci beignet yi.
Waa, beignet yi, farine bi laa ko defaree. Farine bi li mu mën bari na. Li mu mën bari na. Beignet yi ma ci defar na le dafa am ginaar, beignet ginaar laa ko def. Ba pare mu nekk salé, ma toggal ko sauce boo xam ni sama épice ñoo ciy nekk, sauce rouge. Macha Allah, lépp épicé la.
Lépp épicé D'accord.
lépp épicé.
Dieynaba nag, comme ni nga ko gisee tey, sama yaay ji moom daanaka li mu andi rek mooy lu naturel loo xamante ne nii mën nga ko togg te doo ci def zéro épice lay doon. Déjà gis nga poulet yi, gis nga tamit chicken bi ak beignet de poulet yi nga xamante ne moom la ñu proposé. Présenté ñu nag ay épices nag yoo xamante ne ni macha Allah yu naturel, loo xamante ne ni loo ko def, loo ko sauce boo ko def rek mu delloo la li nga ko jox, Dieynaba.
Loo ko jox mu delloo la.
Waaw, loo ko jox rek Dieynaba mu delloo la ko. Léegi nag wax na adresse bi, mu ngi fële ca Liberté 4. Femmes yi, daw leen foofu, épices yëpp a ngi fa, lu ngeen soxla, épice paella, ay bi mu leen woon ak oignon bi, lépp lépp mu ngi fa, macha Allah. Ci kanam nag xam naa bu ñuy tàggoo dinañ joxe waat numéro de téléphone bi pour ñi ko soxla.
Soo mun naa poser benn question?
Ban la ci, Dieynaba?
Waaw, léegi bu nekkee da ngay def beignet bi.
Waaw.
Waaw, beignet bi léegi boo da ngay wal nu mu tudd sax, da ngay wal ginaar gi. Da nga koy def mu pâté.
Waaw.
Soo paree da nga ciy def farine bi wala farine bi pour paner la?
Non, Farine ginaar yi.
Fatou. Waaw.
Da nga koy sauté ak ay épices.
Waaw.
Da nga koy dagat dagat yu ndaw, nga sauté ko.
Waaw.
Nga sauté ko d'abord ak ay épices.
Waaw.
Ba pare nag nga xóoyal sa beignet. Daal di ko ci sotti, def sa boo amee recipe beignet bu neex, boo ko defee ak moom di nga gis.
D'accord.
Parce que farine bi ci boppam moom moo raffiné.
D'accord.
Farine bu raffiné la. Bu ma paree nii ba ubbil leen ci, ku nekk def nii ci sa baaraam ñam, di nga gis ni farine bu raffiné la.
Waaw, mais duñu xaar sax, dañuy ñëw léegi.
Dañuy ñëw léegi. Dieynaba moom xam naa day ñëw parce que Dieynaba dafa bëgg a rappeler juste que ni beignet yi, blanc de poulet bi ngay jël de préférence pour mun ko émincer, def ko ak moom, ah maman.
Oui ma.
Beignet bi, blanc de poulet bi moo ci gën.
Dëgg la.
D'accord.
On ne remet pas à demain ce qu'on peut faire tout de suite.
Ouais, ça c'est sûr.
Ana kuddu bi?
Kuddu baa ngi nii, xaaral ma jox la.
Soo jox ñu kuddu bi.
Voilà, xaaral ma jox la kuddu bi nga mën ko ñam. Voilà, xaaral ma def nii.
Soo.
Déjà farine bi dafa am lépp.
Waaw.
Lépp ngi ci. Kay bébé Dieynaba. Gis Épicé.
Saf na de.
Sàpp la def. Épicé am na bu épicé, am na bu assaisonné.
Mun naa yóbbu kuddu bi di ko mëqaale noonu.
Doo xool fii ba pare, xëy na dina kii.
Ñu abal la si.
Non, yow doo xam nga ma man.
Waaw, moom xam nga rek moom.
Yee.
Xam naa ko
Parce que waaw, parce que su may lekk damay dindi musóor bi.
Kon ëpp naa, waaw, baax na.
Il faut ma dindi musóor bi taxaw, parce que mais par contre kuddu bi mun naa kaa yóbbaale. Waaw, comme ça ma di ko mëqaale ci yoon bi.
Incha Allah.
Waaw.
Léegi nag Dieynaba, gis nga rek. Waaw, gis nga nii, macha Allah, ci kanam rek ñu daal di jàll ci dégustation.
Macha Allah, macha Allah. Fatou, nga ne Pennsylvanie nga jógee.
Philadelphia.
Philadelphia. Ñul waa Denver tamit, man sama papa Denver la ne.
Macha Allah.
Nuyu ko.
Maa ngi leen di Oh.
Nuyu ko ci anglais, ci anglais. Ok, yes.
Hi.
Hi.
Hi to Everybody in Denver.
Everybody.
And
I bisou you.
I kiss you.
Voilà.
I kiss you. I kiss everybody.
Mais yow nekkoo YouTube.
Nekkoo yenn saa YouTube?
Souvent.
Waaw, am na sa benn recette beignet bu ma mës a gis YouTube.
Te mu ngi waaj sax moom ay master class moom.
Ah waaw.
Ñoo ngi Facebook tamit ak Instagram.
Mais dinaa inscrire parce que mënuma toog.
Amul problème.
Dégg nga.
Maa lay jàngal.
Jeex na, merci beaucoup.
Incha Allah. Donc Dieynaba, merci, à tout à l'heure rek. Dinañ ñëw ci li nga xamante ne mooy partie bi gën a neex ñëpp, mooy dégustation plat final bi, incha Allah.
Merci beaucoup.
Merci, Dieynaba.
Merci, merci, merci. Donc à Fatou. Donc ci lim ñu rek daal di indil, di nuyu aussi toutes ces femmes braves qui sont aux États-Unis di def liggéey bu am solo. Léegi nag épices yi dafa xew, ndaxte da ngay gis ñu gën a bëri di indi ay épices donc Sénégal. Suñu xel dem ci nu mu tudd waaye kii Chanel. Am na benn femme bu nekk Canada. Voilà, dama koy suivre souvent sur Instagram. Donc elle fait des épices yu neex moom tamit. Damay fàttali mu tudd, yaakaar naa Maggi Chanel wala aw Chanel, genre yooyu noonu la. Donc kooku aussi ñu ngi leen di encourager bu baax a baax, mais surtout Sena Cissé, kooku tamit sama xarit la, ngay def yu baax yi nga xamante ne mu ngi koy rek daal di indi fii ci suñu réew. En tout cas Fatou, farine bi nga indi neex na, neex na loolu. Donc incha Allah on va passer les commandes incha Allah pour mën a aussi def yenn beignets yi, mais surtout xale yi dañoo bëgg lu jëm ci wàllu wings ak yi ni mel. On va donc voir tout cela ak yow ci kanam. Merci Sophie, puis nga ñu li nga ñu rek daal di indi la.